Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, yal na Yàlla dolli ñëpp jàmm ak teraanga. Ñu dellu si waat ci waxtaan yi, dellu ci wàllu tabia ak étoiles yi ak yi ci aju. Jéggulu ci fan yu bari yoo xam ne léeg-léeg du ñu ñëw ci liggéey bi yu demee noonu, waaye jamono ji moo ko laaj. Kon xam naa tey dinañu boole ñaari liggéey rek. Dinañ ñëw ci tabia yi, waaye dinañ ñëw jukki lenn ci Alquranul Karim loo xam ne nit ki dina ko mën a jëriñoo ci dundam gi, ndax lu bari liñ koy misaale, Alquranul Karim moom mooy li nga xam ne ci la nit ki mën a jaare ba bu amee tawat, Yàlla dogal mu mën a saafaraw. Kon dinañ ci jukki benn saar boo xam ne boo demee ci téere asraar yu mag yi di nga ko ci fekk. Xëy na sax mën nañoo tàmbalee ci loolu balaa ñoo ñëw ci leneen. Bu ko defee kon li ñuy ñëwaat tey mooy lam yàkku ni. Xam nga dañuy wax ñu bari ci dëkk bi fi ñu toll, dañ lay wax ne seen doom yi dañuy tiit ci nelaw, wala dañ lay wax ne dañu jàpp ne rab daf leen a jàpp, wala dañuy wax ne dañuy tiit ne diggante bi ñu nekk dafa am jinne, wala sax ñuy yaakaar ne wàllu seytaane nekk na ci environnement bi ñu nekk. Surtout yenn femmes yi nga xam ne daf leen di yóbbee léeg-léeg guddi wala bu tàkkusaan xasee jot jëm guddi, après ñu am problème mu bopp buy metti. Am na sax ñoo xam ne dañuy egg ci di tiit suñu tëddee, wala sax ñu dem ba du ñu ñeme tëdd ñoom kese, ndax ni muy def seen yaram ak seen fit wi dootul toog benn yoon. Léegi nag ci loolu mën nañu jëfandikoo li may bëgg a wax ci suratu Bayina, mooy lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitab. Waaye nag boo koy bind, doo ko bindee bic, doo ko bindee xalima yi nga miin. Waaye par contre lan nga koy bindee mooy xalima wu bantu kaani. C'est-à-dire da ngay dem ci benn jardinier bu am foo xam ne am na ay kaani, mooy ñuy def maraîchage, mu may la benn kaani, mooy bant bi, nga bàyyi ko mu wow, wala sax di nga fekk mu wow peut-être, nga dal di koy defar xalima, nga bind ci lam yekku ni boobu ba mu jeex. Boo ko bindee ba mu jeex nag, boo koy bind mën nga ko def ñett: benn boo xam ne da nga ko bind maas ko, ak benn boo xam ne da nga ko bind tomb ko rek waaye maasoo ko, ak benn boo xam ne doo ko tomb doo ko maas. Nga boole ñett yooyu nag def ko saafara. Boo ko defee saafara, di fexe ba di ci naan, waaye da ngay lakk bantu xalima bi nga doon binde, def ko ci saafara si. Après nag nga di ko jëfandikoo naan ba mu mot lu mot 9 fan. Booy tëdd nga laal sa bopp. Boo ko defee, bu dee xale bi doon tiit, bu dee yow mag mi nga xam ne tamit yu mel noonu ma jot a lim sànq yépp te bañ ci dellusiwaat daf lay arrivé, Yàlla mi nga xam ne mooy faalun lima yurid, di def lu ko neex, mën na la musal ci yooyu ma jot a lim yépp. Kon donc mën ngeen ko bàyyee xel noonu ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi ci topp mooy ki dafa wax ne moom dafa gane àdduna ci 23 août. Kon donc 23 août bi ñu wax ne burj bi muy amee dafa nekk al ashra asra asra de, xamatuma nu ñu koy waxee ci français, asra loolu xamatuma ko moom, waaye moo nekk al asra burj bi, c'est-à-dire horoscope bi quoi. Étoile bi mu nekk Otaaridu, étoile bi mu nekk Otaaridu. Léegi kon mën na bàyyi xel sarax yi nga xam ne moom laay bëgg a wax. Moom mooy lépp loo xam ne dafa nekk lu mel ni tàndarma, baax na mu di ko jëfandikoo comme sarax. Lu mel ni kaamilu alxuraan, baax na mu di ko jëfandikoo comme sarax. Sijaada baax na, dàll baax na. Bu ko dee def, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na gën a yombal ay mbiram. Moom nga xam moom moo gane àdduna, comme ni ma ko waxee ci 23 août bi noonu, ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke alquranul karim. Waay,